Booleeg yéene te di ca sax tey toppatoo lu ko sellal. Waaye tere yi, mbokk yi, dañ ko war a bàyyi de, dañ ko war a bàyyi te di ko gën di sore. Bu duñu ko bàyyam ci tere yi, dañ ko war a bàyyi ba noppi bàyyi ku ko nangu wut a ba. Loolu mooy sunu ndigal, loolu moo nu jig te loolu lañ war a def, loolu la Yàlla séentu ci ñun. Mbokk yi, diine ji nee naa la def rek la ak ba amit nag ay xaaj. Boo demee ci ponk lislaam yi, dañoo wax ne nit ki pour dugg ci lislaam faaw mu signé contrat, faaw mu nangoo wax ñaari baati seere yi, waaye faaw mu lijjanti ñaari baati seere yi lan lay tekki. Ndax boo xamul lu muy tekki doo ci mën a tënk. Te ku ne xam na ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah ñaari seere la, ñaari mbir la. Moo tax ñu tudde ko shahadataani, ñaari seere yi. Ki ko wax da ko war a dégg, da ko war a gëm, waaye da caa war a tënku. Seere bu njëkk mooy dangaa seere ne benn buur amu fi, buur boo xam ne ku ko jaamu, jaamu ko dana la jëriñ, ku ko bañ a jaamu, jaamu ko dana la lor, ku dul Yàlla. Kenn rek moo fi nekk ñu koy tudde buur, te boo ko nangulee ak nguuram def la la ca war da nga jëriñu, soo ko gàntulee ak nguuram bañ a def la la ca war da nga loru. Kenn képp la. Ndax ba àdduna amee ba léegi jamono ju ne dina am ñu mu tudde buur, waaye ndax ñooñu buur lañ? Ndax soo leen nanguloo seenu nguur da nga ca jariñu? Ndax soo leen bañalee da nga ca loru? Déedéet, loolu kenn rek la muy suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Nan nga koy nangule ak nguuram? Mooy da ngay xam ne moo moom lépp, moo sañ lu ne. Kooku moom lépp sañ lu ne, mënu indi fii, moo nu fi sant liñ fi war a def. Kooku nag li tax ñu war a seerewaale ne kii moo ko yónni, buñ nanguwut yónnente Seydina Muhammad, buñ ko nanguwut yëf yi day jafe. Kon buñ ko nanguwut duñ ko déglu nañ ko war a dégloo, te kon mbir yi day jafe. Ndax mbokk yi, jaamu Yàlla kat du toppandoo, duy tatone, déedéet, toppandoo du tatone, làmbutu. Jaamu Yàlla dañ ko war a jàng ba xam nu koy defee. Yonent bi nga xam ne Yàlla moo ko tànn yónni ko, xam bu Yàlla xam ne jaamu Yàlla mënta ànd ak jàng, moo tax da ko ni njëkk a wax ne ko jàngil, demal nga jàng. Boo fekk ne moom mënta bind turam ci benn langue, maanaam ummi la woon. Ummi mooy ku mënta bind turam ci benn langue. Ci ak dëggoom da ko ne lu may jàng, mu ne ko ci sa turu borom. Sa turu borom mooy diine lislaam. Sa turu borom mooy lu tax nga xam Yàlla, mooy lu tax nga nangul ko. Loolu mooy jàng ci turu Yàlla. Mu daal di def noonu. Seydina Jibril di ñëw di ko jàng, di ko jàngal, di wàcc Alxuraan ci moom, ba mujj mu mel nii mu mel, xam lii mu xam, yegg fi mu yegg, salawaatullaahi wa taslimaatuhu alayhi. Mbokk yi, loolu aw yoon la woo xam ne ñun jullit dañ ko war a nangu, dañ ko war a xam. Diine ji lépp jàng la, loo jàngul rek doo ko xam. Mbokk yi, tey maa ngi bëgg ñu waxtaane ci suñu xutba yi jigéen ñi nga xam ne, xeetu jigéen ñi nga xam ne dañoo araam ci góor. Góor gu ne am na jigéen ñoo xam ne sëy mënul dox seen digg ak ñoom. Moom la ñuy wax ci téere yi al muharramaat min an-nisaa. Li tax ma bëgg a génn fii tey, damaa gis ni Alxuraan yàggee ci suñu yoon. Sénégal gi ni bëri jullit, bañ dalay wax 95% yi ay jullit lañ boobu ba léegi. Ba fii mu ne nii danañ fi takk ay sëy yoo xam ne ñaar ñan boole waruñoo sëy. Ba fi mu ne nii loolu dafay am. Man dama koo gis, gisati ko. Te li ma jàpp ne moo ko waral mooy ñun ñi wax ak jullit yi Dañoo war a changer suñuy thème. Dañoo war jamono ju ne ñu wax ci lañ ca war a wax. Ni ma koy misaale mooy ab dëj. Ab dëj lañ fa war a waxtaane mooy dee ak ñu koy waajale ak la ca wàllaa dee. Ab dëj loolu rek lañ fa war a wax. Ab dëj kenn waru faa nekk santaane, kenn waru faa nekk gërëmaate wala ngay gaaruwaat. Ab dëj tem ba fay yell mooy nga wax fa dee ak lu ci jëm. Ndax ba léegi dee am na ci lu bari yoo xam ne xamuñu ko. Fii même ñi fi gën a màgg ëpp fii ak boo leen laajoon kuy bëgg a dee nu ñu koy xam ne mandarga yi sukuraat, am na ci ñoo xam ne xamuñu ko, wala bu ñu koy xam benn lañ ci xam wala ñaar, wala moom daal boo dee lu mu la xam-xam boo waxee du la tontu, wala ma ngay xool ca kaw. Déedéet, am na yeneen mandarga yu fës yoo xam ne mandarga yu ci yaram yi la. Dañ ko war a toppatoo, dañ ko war a xam. Ku ko xam dëgg-dëgg bu seetee malade, bu xoolee mandarga yooyu, bu ko ca gisee, doonte tane nay, dafa yaakaar ndaa tane rek waaye day jugal. Bokk na ci benn mandarga laa ci génne. Ndëgg lu fees dell. Xam nga suñ ndëgg yi boo maasale woon fenn fu am suuf nga joggi fa, fépp du laal suuf. Digg ndëgg bi day xóot, du laal suuf. Gis nga koo xam ne tëdd na te dootu jóg, ndëggoom day fees dell, boo rombale woon sa loxo fépp ay laal, fépp ay laal ndëgg. Te mandarga la moo xam du dal kenn mukk muy jógaat. Ku mu dal, ku yegg foofu dootoo dox. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Maanaam ci misaal tudd, nit am na doom ñu war faa daje di ko tudd, am na lu fa waxu, am na lu ñu fa war a wax. Kenn waru faa wax lu jëm ci dee ak lu ñu koy waajal ak yu mel noonu, wala feebar. Lañ fa war a wax mooy àqi doom ci waajur. Ñi am doom tey lu leen war ci seen doom yi? Am na yu war waajur ci doom. Ku ne bu la sa baay defalul yii wala sa yaay, da ngeen ko layoo wala ci kanam suñu borom. Ñoom ñaar ku ci ne war naa tànn kër gi juróolal sa doom. Tànn gi, góor gi warul def ku mu jot takk, jigéen gi warul def ku ko nopp mu nangu. Tànn, kon tànn àq la doom ji, waajur yi ñoo ko amee doom. Sëy bu ca doom amee war nañ ko tànnal tur wu diine bëgg. Am na tur yoo xam ne diine bëggu ko. Ba noppi war nañ koo yar ci diine lislaam. Yooyu àq la joo xam ne doom ju nekk say waajur amel na la ko, ña ngi ko yaa ngi koy xaar ci ñoom. Buñ ko matalewut da nga ko layoo ñoom ba liggéey ci kanam suñu borom. Kon ak dëj am na thème luñ fa war a wax, ngénte am na thème luñ fa war a wax. Buñ demee ci jàkka yi di fasub sëy, am na luñ fa war a wax. Mbokk yi, ñun nag suñ sëy yi ñuy fas, boo demee ay santaate, ay gërëmaate ak gaaruwaale rek nga fay dégg. Santaate, gërëmaate, gaaruwaale. Te loolu du temu jataay bu ñuy fase ab sëy. Jataay bu ñuy fase ab sëy, xam nga ñaan ak maye xutba daa yomb, mën nañ ko ci 5 minutes. Waaye lañ war a fàttali jullit yi mooy lii ñuy def mooy lan. Yàlla mi ñu bind moo bëgg ñu yokk, te ni ñuy yokkoo moom la soob mu defe ko nii. Góor day ànd ak jigéen, doom jóge ci, kenn yokk. Loolu la Yàlla dogal. Waaye Yàlla moo ne du ko nekk ku la neex nga jël ko de, déedéet. Yàlla daa bëgg ki nga xam ne waroo koo takk, bul ko sax xemmem. Bu leen fàtte xisatu Xaabil ak Haabil. Booba suñ maam Aadama, Yàlla da ko waxoon ku ci nekk na sëy sa seexu morom. Waaye Xaabil ak Haabil ñoom ñoo war a wecceeb seex. Haabil gis na ab seexam moo gën a rafet. Saytaane dugg ko, mu ne moom du jël seexu Xaabil, ak seexam lay jël. Gis ngeen coow la jur na bare. Waaye Yàlla nag jekk daa mas a bëgg ñuy sëy nii. Du ko la neex nga sëy moom, déedéet. Ba mu demee ba jamono jaar fi, ay yonent yu bari jaar ba alxuraan di ñëw, ba Sidna Muhammad ñëw, ba alxuraan di ñëw, dafaa ñëw ak ay texte, dafaa ñëw ak ay texte ne ku ne, ku ne, ku ne kii ak kii ak kii ak kii ak kii araam nañ ci yow, mënu leen a denc.
Yàlla moo ko lim benn par benn. Lan la njëkk a wax? Ba muy tàmbali wax ji, xurrimat la wax. Xurrimat, araamaleef na. Loolu leer na nañ. Lu ñu araamal mooy loo xam ne laaluwut, bu ko jegee ba di ko laal. Yàlla nee na xurrimat aleykum, araamal nañ ci yéen. Lim na kii ak kii ak kii ak kii ak kii, lim ba mu jeex. Yonente bi am na ñum ci dolli. Am na yeneen it yoo xam ne ay xew-xew lay xew ba araamal ñaar ñii te seen diggante araamul. Araam gi am na ci araam goo xam ne day sax, dalay araam ba faw. Am na ci araam yoo xam ne day am lu tax mu araam, bu loola jeexee mu daganaat. Fépp fu ñu fase ab sëy, yii lañ fa war a wax. Ñi nga xam ne sax àdduna la ñuy doxal, maanaam ñoom xew-xew bu nag dañuy wut tem, tem ba day dëppoo xew-xew ba. Ah, même ki nga xam ne Yàlla dogal ak jàngam ci àlluwa soriwul, bu yàggee fekk xew-xew yi diine yi, xew-xew bu ci nekk ñu wax ak moom ca tem ba ñu war a wax, dana dem ba dana xaw a xam diine ji, dana xaw a xam diine ji. Loolu moo tax dëgg la, ñëpp war nañoo jàng. Loolu moom Yàlla mi nga xam ne mooy santaane, moo sant ñëpp ñu jàng, baalu ko kenn. Waaye ñun ñi nga xam ne ñooy taxaw ci kanam mbooloo yi wax, war nañoo seet nu ñuy tànnee seeni thème ak nu ñu koy aborder. Bul def rek lu la neex nga wax, wala nga taxaw ci jataay war faa wax lu ñor di santaane ak a ñaan ba jataay ba heure ba jeex. Mbokk yi, diine am na yoo xam ne diine jox ko benn considération. Diine doxul ci ay caaxaan, diine doxul ci yenn maslaa yi. Diine bu jógee la ko tax a jóg danaan xam ci jubal ca loola. Yàlla nee na xurrimat aleykum, araamal nañ ci yéen. Kan la njëkke? Ummahatukum, seeni yaay. Umm mooy yaay, mooy ki la jur ci biiram. Waaye yaay du benn de, yaay yu bari la. Moo tax mu ne ummahatukum, def ko pluriel, jamono. Yàlla nee na araamal nañ ci yéen seeni yaay. Gis nga sa yaay, ku bokk ak moom benn ci ñaar yi, wala ku bokk ak moom ñaar yi, sa mook sa yaay yam. Ka bokk ak sa yaay baay, ka bokk ak sa yaay baay wala yaay, wala mu bokk ak moom ñaar yépp, ñooñu ñépp ñooy ummahat, araam nañ. Te moonte bu yàgg de ci histoire am nay jamono ku neex, ku la neex nga sëy moom. Am nay jamono bu saxal demee ci mbir yooyu, ku la gën a jege rek mën nga ko séq ak moom. Waaye Yàlla dafa daa dem ba tere ko, réglementé am nu mu ko bëggee, wutal ko ay ñag. Comme te njëkkee mooy ki la gën a jege mooy sa yaay, nga xam ne ci ak butiitam nga génn. Képp koo xam ne bokk naa kooka benn ci ñaar yi wala lépp, kooka dalaa araam ni la sa yaay araam. Frontière ngo, aw digg ngo. Mu teg ci kan? Ummahatukum wa banaatukum. Wa banaatukum. Banaat mooy jamu bint. Bint mooy doom bu jigéen. Seen doom bu jigéen dañoo araam ci yéen. La ma waxoon ca yaay laay wax ci doom ju jigéen. Doom ju jigéen du kenn de, du ki nga jur rek yaay, ki nga denc yaayam jur ko ci. Sa mag bu góor ay doom yu jigéen say doom la, sa rak ju góor ay doom yu jigéen say doom la. Kon doom bu jigéen it yaatu na. Boo gisee ñi ñëpp Yàlla da ko def pluriel, da ko def jamono. Hurrimat aleykum ummahatukum, muy seeni yaay, wa banaatukum, ak seeni doom, wa axawaatukum, ak seeni mbokk yu jigéen. Uxtu mooy li ñuy wax sœur ci tubaab, maanaam sa mbokk mu jigéen. Moo xam da ngeen a bokk ndey ak baay, wala da ngeen a bokk baay kepp, wala da ngeen a bokk yaay kepp, kooku araam na la ci sëy, araam na la ci sëy. Noonu la ko Yàlla toppee, di ko jukki benn benn par benn ba mu jeex. Am yeneen yoo xam ne yonent bi moo ko ci dugal. Kon mbokk yi, bala ngaa waxtaane ab sëy, ci misaal, Dem nga ba bëgg diw mi ak diw mi ñu boole leen ñu sëy, na nga seet ñoom ñaar lan lan bokk. Sëy yi ñu fas ba noppi dem ba xam ne waruñu sëy, ñu dindi ko, la ko waral mooy yàkkamti. Ndax man gis naa ci yoo xam ne ay boroomi xam-xam a ko def, ay boroomi xam-xam yoo xam ne weesu nañ li may wax, weesu nañ li, waaye terewul fas nañ ab sëy boo xam ne dem nañ ba gis ne ñi waruñu sëy, ñu dindi ko. Lu waral lool? Kon gëstu ba ca war ak teewlu ba, buñ ko defoon kon duñ ko fas. Ndeysaan, gis naa ci sëy boo xam ne fas nañ ko ba mu am at ak genn wàll ba doom juddu ci, ñu doog a yëg ne ñoom ñaar ñi waruñu sëy. Buñ leen ko waxee, dañoo lànk continuer seen sëy. Borom xam-xam yi ak mag ñi ñoom ñoo sàggan. Ñoom it nag war nañoo jàng, ndax jàng ne naa kenn amul ngànt, ñëpp a war a jàng. Waaye kilifa yi fas sëy ba, ndax sëy bu fas ñun ci ñun ay kilifa ko waxtaane, dem ba war ko def, daje fenn def ko. Diggante boobu nag, balañ ko waxtaane, bala ñoo dogu ci dem jàkka ja, xanaa war nañoo laaj diine ñii seenu mbokk nu mu demee. Ah, bu ñu xamee ne am na dara ci ak jege, ñu gën koo gëstu, dem ci borom xam-xam laaj ko diw ak diw ñu dañoo amul mbokk te ñu bëggoon leen a maye, ñu doon laaj ba xam. Kooku ne leen luñ bokk, mu ne leen yaayam day moom nangam nangam ñoo lii. Moom itam mu sukkandiku ca loola, dellu ci texte yi. Bu fekkee bokk na ci jigéen ñi, bokk na ñi araam góor gii, ñu wax leen, ñu teel leen ko wax, ngeen teg fa yëf yi, kenn bañ koo yëg. Waaye réew moo xam ne jullit yi mat nañ 95%, te bañ ko waxee léegi mat ëpp na 20 at, kon war naa yokk. Réew moom bu ñu fa nee fasub sëy, sëy boo xam dañuy dem ba yàgg ñu waruñu ko fas, ñu dindi ko, booba càggante dugg na ci. Yàlla Yàlla boole dimbali. Allahumma amin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Aaya bi ma song fii di ko wax mënu fee jeex, xajul ci xutba bi. Bu ma ko doon jàng noonu rek jàll, njariñ lu bari. Moo tax bu nekk dañ kaa war a taxaw. Kan mooy Ummu? Kan mooy uxtu? Kan mooy amatu? Kan mooy xaalatu? Ñooñu ñépp dañoo araam ci yow. Waaye ñooñu ñooy kan? Ñu ngi ci téere yi. Nit jullit yi war nañ ko jàng. Ku Yàlla dogal, ndax ku ne am na ku la raw, ñëpp mënuñoo jàng tolloo, ñëpp mënuñoo jàng tolloo. Koo xam ne yaa ngi bëgg a maye nit diw ak diw, rikk waaye bul yàkkamti, bul yàkkamti. Bu fekkee xam nga téere yi, na nga dellu ci téere yi. Lii may wax bari na téere yu nekk. Boo ca demee, mu daal lay leeral al muharramaat min nisa ak araam nga gan araam lay doon. Nee naa la am na ñoo xam ne seenu araam day sax, waaye am na araam yoo xam ne day deñ. Ci misaal, jigéen juy idda, araam nañ góor ñëpp, kenn du ko may. Waaye bu idda ji jeexee, ku ñëw, bu ñu seetee ne war man nga ko denc, dañ la koy may. Kon jamono jam araamoon a takk mooy jamono jamuy idda. Ku nekk ci sëy, lu sëy ba naqari naqari, doonte jëkkëram nee na meng ay at kenn xamul, riis ko may kenn. Sëy bu mel noonu, buñ dee ba bëgg mu deñ, dañ koy waxtaane. Ab sëy, imaam wala xaadi wala kilifa mbooloo mi danañ tas ab sëy te sariya da koy nangu. Maanaam jëkkër ju dem ne meng xamuñu ko, di ko dégg ci réew, léeg-léeg ñu laaj ko ñu nekkatu fi, léeg-léeg ñu laaj ko fenn mu ne kenn xamul ci moom dara, du mbokk, du xarit, du kenn. Bu jabaram toogee ba mënatul muñ, bu waxee baayam, baayam dem ci imaam, wala mu dem ci xaadi bi, wala mu dem ci kilifa mbooloo mi. Sariya may na ko mu woo kilifaam, woo kilifa kuréel jëkkër ji réer, ne leen kii kat nee na mënatul a dem, daa bëgg génn ci sëy, ndax li nekk xamul lu mu, ki muy sëy gisu ko, dégg, xaar na ba sonn, daa bëgg génn ci sëy bis ni ki tey.
Sariya tas na sëy boobu, sëy sariya moo koy tas. Imaam bi tasu ko, sëriñ bi tasu ko, xaadi bi tasu ko, sariya moo koy tas. Jigéen ñi nee na mënatuloo dem, daa bëgg génn ci sëy bi, kon sariya da koy tas. Bis boobu lay tàmbale idda. Balaa idda bi jeex, bu fekkee jëkkër ji daa ñëwaat, buñ juboo mën nañoo arrêté idda bi mu continuer sëy bi. Waaye bu fekkee ndaw si daal continuer doyal, jëkkër ji day seeti keneen. Kon mais jigéen jiy sëy bu doyalee sañ naa dem ci kilifaam ñu dindi sëy bi. Léeg-léeg nga dégg ci la koo xam ne maanaam góor ga da ko ne du ma la bàyyi, mais mbokk yi, du ma la bàyyi taxul sëy bi continuer. Déedéet, sëy bi ba nga koy bëgg, ba nga koy bëgg da nga koo bëggoon wax ak moom mu nangu nga dem ci waajuram, ñu wax ba juboo, yóbbu ko ca jàkka ji wala ca boolam ñu may la ko. Moom bu mënatu la sëy, buñ la même buñ la ñaanee baat nga bañ, ñu woolu la nga bañ a ñëw, ñu wooluwaat la ba ci ñetteelu yoon bi, mën nañoo fas ab jataay dindi sëy bi. Mu tàmbali jàpp ay. Waaye loolu ku xam diine ko xam. Diine dafa am sañ-sañ yoo xam ne moo ko téye ci loxoom, joxu ko kenn. Nit ñi kenn moomu leen. Boo bëggee jigéen sàngam, danga koy jaar fa nga ko war a jaar. Bu ñu ko bëggee maye, faaw dana am kilifa ci côté góor gi, am kilifa ci côté jigéen ji. Bu ñu waxee ba juboo ba fas dong des ci, ci jotaay boobu la ñuy signé contrat bi. Ñii ñaan ñaan nañ, ñii maye may nañ, ñu xutbal leen, xamal leen bis ni ki tey diw may nañ ko diw, mooy jëkkëram. Loolu sariya noonu la ko bëggee, noonu la ko Yàlla santaane. Ku jóg ne man damay seet leneen lu ma def, buñ ci àndee, buñ ci àndut ak yow, sariya mën naa def la nga xam ne moom la bëgg. Kon ba léegi ci wet googu dese nañ ci lu bari. Léeg-léeg nga gis jigéen ju sonn sonn ndax kañ ko may nanguwu ko ne may naa la sa baat. Mbokk yi, baat bi yéen a ko séq, sariya moo leen boole woon. Bu fekkee dem nga ba yow bëgg ko, ñu si bari dañ lay bëgg a xiise, dañ lay bëgg a tumuraanke, bëgg laa sonal, loolu sariya du ko nangu. Ku xamul dara ci diine mooy nangu loolu. Mën nañ ko mën bu fekkente ne bëggatut, comme yow góor bi boo bëggatut da ngay maye sa baat, moom it bu bëggatut mën naa ñaan baatam. Baat bi bu ko ñaanee, bu fekkee lànk nga ne doo ko maye, boo woowee ay kilifa, ñu dem ci kilifa, danañ def jotaay ne ko baat bi foqati nañ, sariya foqati na baat bi, kii nekk ci sa bis ni ki tey dana jàpp ay te bu ay dañu magee bu gisee ku kii maye. Loolu ñu bari xamuñu ko. Kon diine day lu ñu war a jàng, day lu ñu war a xam, day lu ñu war a yittewoo, day lu ñu war a jàng, day lu ñu war a xam, day lu ñu war a yittewoo. Te lii may wax nii, liñ ci war a wax jotaay bu mag a mag a mag la laaj, waaye dama ciy junj rek. Bu ko defee ñu mën a dem ci téere yi rek, waaye nañ ci dellu, ñu mën a dem ci téere yi, nañ ci dellu. Boo demee ci fiqh sunna leer na fa nañ, boo demee ci risaala, yeneen téere yu bari yi boo fa demee lii leer na fa nañ. Al muharramaatu mina nisaa leer na fa nañ nañ nañ. Ñi nga xam ne nag jotuñoo jàng nañ jàng, ñu jot a jàng ci seeni àlluwa yëggut nañ continuer seen àlluwa yi, ndax fii kenn du fi sax. Te ku fi nekk sa bakkan bis boo wujjee sa borom da nga xam looy lay, ndax lim fi nekk xam nañ. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.